Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi déglu Baol Média FM, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di njëkk suñu nekk suñu ziar mboolem kilifa diine yi, di ci njëkk sëñ Muntaxa, di ko ñaan mu yàgg te wér, di nuyu xalif général Baye Fall ak mboolem seex yi ak mboolem itam kilifa aada yi. Mbokk yi, door nañ seen émission bi nga xam ne xew-xew bés bi lay doon, bés bu nekk nag ak liñ ci waxtaane, mu doon lu yitteel askan wi. Ñu di ko def nag fii ci rajo Baol Média FM saa yu 10 waxtu jotee. Ñu di ci ànd itam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy auditeurs yi ak auditrices yi ak gox yi nga xam ne am nañu ay jafe-jafe. Ñu fas yéene toujours nag wallu leen ci seen jafe-jafe ak seen njàqare yooyu. Xam ngeen ne rajo moom, comme ni ma koy waxee, Koura Babel Demba, rajo la ko sabab du taxaw rek di wut xaalis ci nit ñi. Waaye nag jafe-jafe yi nit ñi itam nga koy càmbar ngir kilifa yi nga xam ne xëy na galfan nañ ca la ñu yor, ba tax na bàyyiwuñu xel ñooña, ñu mën koo dégg ngir mën leen a wallu. Loolu nag moo sabab émission bile tax nag ñu koy am saa yu 12 waxtu jotee ci Baol Média FM. Ñuy gërëm bu baax Warxa Faal mi fi jotoon ca xabaaru gàttal yi, moo fi jaaroon. Fàllu Faal itam jaaroon na fi ci xumbal boo xam ne doon na fi am, muy bégal ñenn ci ay auditeur am. Maa ngi ànd ak Kuré Diop, Jóoba Jubba Mbañ Jombaajo nuyool.
Delloo naa la ziar, naka yitte yi, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Yàlla na sant yàgg. Maa ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yu Baol Média yépp, di nuyu tam internet yépp fépp fu ñu nekk rek, di ñu fa teewloo. Moo xam muy ci biir réew, moo xam muy ci bitim réew, parce que Baol Média moom international la.
dafa Dàmbe.
Waaw kay. Kon maa ngi leen di bégge ñoom ñëpp, di leen ziar ñoom ñëpp, di am mbégte nag bu baax di jàkkaarloo ak yow, fas yéene waxtaane ak yow du ci dëkk bi. Muy loo xamante ne nii defe naa ne buñ ci jógee rek ñun ñëpp dañ ciy jëriñoo, ñi nga xam ne dañuy déglu tamit dañ ciy jëriñoo, ñi nga xamante ne nii xëy na ñun ñooy wax ñu dégg ngir ñu mën a jëf. Bu ko defee askan wi gis ci seen bopp, ñoom tamit xëy na dañ ci déggee, danañ ci jariñu, te tamit danañ ci jëf. Bu ko defee askan wi kenn ku ci nekk rek la nga xam ne moom nga ci soxla te war ko caa am, incha Allah danañ ko ci am. En tout cas loolu rek lañ ci bëgg, loolu mooy yéene ji.
Waaw, loolu mooy yéene ji.
Mu ngoog wax bu ko defee bu ñu waxee ñi ci war a jot jot ci, lañ ci war a def ñu def ko ci, bu ko defee ñi ci jariñu ñëpp jariñu ci, ndax defe naa loolu rek mooy suñu rôle, mooy suñu taxawaay.
Jërëjëf Koura Babel, ñu ngi lay béggee bu baax ci nuyoo bi, am na solo. Xam nga rajo moom, li ko tax a jóg itam mooy jege aw askanam. Te it askan wi itam ñu bàyyi xel ne rajo bi seen yëf la. Bu ko defee ñu xam ne lii ñuy wax nii, ñoom lañ koy waxal. Ndax am na ci ñoo xam ne nii jot si wun pour ñëw ci micro bi toog di wax. Waaye nag ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal ne ñu ngi ci micro bi ñu leen di waxal. Foofu itam ñun ñu ngi sàkku ñoom ñu jege ñu, ñun ñi leen di waxal. Jege bi ñuy jege du caage ne dañ ñuy jege ngir di ñu jox ay koppar, waaye dañ ñuy jege ngir di ñoo ñuy wax seen njàqare. Bu ko defee ñun ñu koy jottali kilifa yi. Seen njàqare yooyu itam bu fajoo, ñu woo ñu ne ñu faju na.
Am na solo.
Loolu dañ na ci am solo.
Wax dëgg la, am na solo.
Kon kuréel mbay sa wewu tànk.
Waaw.
Duñu ci tay di ci wax, mooy suñu dëkk bii nga xam ne mooy ak suñu département bii nga xam ne maanaa ne Sénégal moom fu ko ay jafe-jafe amut. Ñu fas yéene cee waxtaan, fas yéene cee diisoo. Ndax kat wax dëgg Yàlla jafe-jafe bari na lool ci anam yu bari nag, anam yu bari ci jafe-jafe ndox, jafe-jafe inondation, manque assainissement, ci jafe-jafe tële yi toj, jafe-jafe yokk paas, jafe-jafe yu bëree bëree bëri. Te nag yooyu yëpp foog ñu waxtaane fi mu toll nii, Koura. Il faut ñu waxtaan nag. Li gars yi li kii boobu naan, li politicien boobu di naan, am réew deesu ko paccoo, dañ koy pencoo. Waaye nag foog ñu pencoo nag, foog ñu waxtaan nag. Ndax itam bu ñenn ñi nekkee ci jàmm itam, na leen leer na am na ñoo xam nekk ñu ci jàmm. Koura, ponk yooyu mi ngi fi. Mooy ndoxu Tuubaa bi. Bari na fi maanaam ay jafe-jafe lool ci quartier boo mën di tudd. Beneen bi topp mooy ñu waxtaan ci courant bi nga xam ne coupure yi bari na lool. Ba màggal gi jàllee ba léegi te kenn xamagul lu ko sabab. Te li courant bi coupure yi muy bari bari, téléphone bi noonu la mel. Ñu waxtaan itam ci transport bi nga xam ne dafa yokk. Faroon na doon 20, ñu def ko 40 ba 50 ba 60. Te man jàpp ma ne loolu itam ndimbal la. Te man damaa jàpp ne ni ñuy organiser màggal gi am na ci yu bari yoo xam ne des na ci anam yépp. Ndax booy organiser da nga woo chauffeur, da nga woo police, da nga woo borom saret, da nga woo borom ndox, da nga woo da nga woo da nga woo da nga woo sax commerçant yi. Te man jàpp naa ne bu dee woote am na itam, ñun lañ gisuñu dara. Yaakaar naa ponk yooyu ak leneen lu fi ruusaat daañu ci waxtaan. Nit ñi nag liñ ñu mën a dimbalee, jox nañ leen ay numéro.
Jox nañ leen 88 628 19 05 ngir ku ci bëgg a tàbbi ci li ñu wax, moo xam looy yokk la wala loo ciy dindi. Jox nañ leen itam numéro boo xam ne, ndax ci jamonoy màggal gi gis nañ ne bari na ay poto làmp yu doon daanu wala yeneen mbir ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay jafe-jafe la, wala foo xam ne leer na ne fii mën nañoo photo wala filmer pour wan ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Jox nañ leen itam am numéro boo xam ne nii mën nañ caa jaar envoyé ñu ci message WhatsApp. Buñ ko gisee, incha Allahu rabbi, parce que ñun am nañu yeneen page yu dul rajo bi kese. Parce que Baol Média am na seen YouTube boo xam ne bari na audience, am na ay page Facebook, am na Twitter, am na Instagram ak yeneen ak yeneen ak TikTok.
Nga xam ne
Su ko defee numéro boobu mooy 70 77 177 43 70, 77 177 43 70. Du numéro boo xam ne nag da nga ciy woo tous les jours. Waaye nag saa yoo ci bëggee envoyé message, mën nga ci envoyé message. Su ñu nee tous les jours tam, mooy yenn saa yi dañ koy yor, nekk ci liggéey comme heure yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey nii. Bu dul farata dëgg-dëgg, daanaka jërul nga ci woote. Boo amee farata boo xam bu jàmp la nag, mën nga cee woote. Bu dee looy joxe nga joxe ko, bu dee looy yónnee nga yónnee ko. Kon ñu bàyyi la rek kuréel ci ponk yooyu ñu tudd. Ndax man jàpp naa ne daal buñ ci dee waxtaan topp weer wi yëpp sax, dañuy jagleel jafe-jafe yi nga xam ne suñu dëkk bi am na ko, ñu ciy waxtaan, ndax reeteet moom bu reyul jaan tam dina ko feeñal.
Dëgg la. Xam nga li nga wax fii yëpp, souligné ko ci ay jafe-jafe, benn bu ci nekk rek problème mu boppam la boo xamante ne nii jàpp naa ne daanaka mën nga ci wax 2 heures de temps lu ko ëpp te du jeex. Parce que bu fekkee lu mel ni problème mu ndox mi, problème mu ndox mi ñaar la, muy ndox mi ñuy naan ak ndoxum taw mi. Ñaar yooyu benn bu ci nekk rek doy na problème. Problème mu transport bi ngay wax, defe naa ne moom Touba amul kenn ku ko dundut. Problème yeneen ak yeneen yi nga tudd yëpp tamit, comme ni ma wax léegi rek, benn bu ci nekk problème mu boppam la. Te nit ñi tamit ñi nga xamante ne ñi ngi déglu, kenn ku ci nekk xam nga ne lii ñu fi yëkkati ci ay problème ak leneen luñ tuddut lépp ay problème la. Xam nga loolu lu muy firi? Day wane ne dëkk bi moom jamono ji ci oppus màgget la, maanaam fépp foo làmb rek mi ngi metti. Segam nag fépp foo làmb mi ngi metti, li baax mooy ñu fexe ba fépp fuy metti ñu fexe, parce que Yàlla amul benn problème bu wàcce te bindalu ko solution. Problème bu fi wàcc bu ne rek am na solution, te solution bi nit ñi nga xam ne ñoo créé problème bi, ñun ñoo koy faj. Te dama jàpp ni dëkk bi ay boromi xel ñoo fi yeewoo, ay boromi xalaat ñoo fi yeewoo, ay boromi xam-xam ñoo fi yeewoo, am fi ñoo xam ne seen doole egg na foo xam ne lu ñu bëgg a lijjanti mën nañ ko lijjanti. Loolu yëpp nag bu dajee, xel ak xalaat ak xam-xam ak dooley poos ak dooley maanaam sa kàttanu bopp. Loolu lépp nag defe naa bu ko nit ki dajalee, ah wax dëgg Yàlla, lu baree bari su ko bëggee régler nag war na ko mën a régler.
Te it war na gestu ñeneen ñi.
Normalement. Léegi nag li problème bi mooy des fois da nga ci gis koo xamante ne nii suñu borom da koy jagleel lii, jagleel ka ca des lee, mais boole la nga xam ne moom mooy seeni doole pour mën a yëkkateendoo dóorandoo, des fois mooy doon problème bi. Te lu mel noonu dañ ko seetlu ci dëkk bi bu baax. Am na fi ñoo xam ne xëy na ñi ngi ak xam-xam bi waaye amuñu ay moyens. Am fi ñoo xam ne ñi ngi ak ay moyens yi, am fi ñoo xam ne yor nañ, maanaam am nañ seen doole bopp, seen maam ci ni ma ko mën a waxee, ci seen jëmm. Léegi man noo jàpp ne ñoom ñett ñooñu bu ñu àndoon, lu ñu yëkkati lu ne mën naa jóg, lépp lu ñu teg tamit day tege, te lépp loo xam ne bëgg nañ ko régler tamit dinañ ko war a mën a régler ni ñu ko mën a régler. Mais nag su fekkente ni kenn koy da ngay jëmee sa xalaatum bopp, mbaa ngay jëmee sa mbiri bopp, mbaa sa intérêt bopp, yu bëree bëri kon dañuy saxaar rek mais duñ mës a tàkk. Te loolu nag defe naa ne te dëkk bu mel ne Touba yelloowul loolu. War nañ ci mën a toog waxtaan ci bu baax a baax, ñëpp mën ci indi ay solution yu baree bari te wute. Bu boobaa ñu xool.
Dëkk bi nag kura donte ñun ay nitu daara lañ, mais booy wut boroom xam-xam moom fii la géejoo, ay boroomi xam-xam.
Pire.
Fii la géejoo.
Pire.
Léegi nag lan moo waral yenn problème yi? Ndax bu dee tey problème yi fa muy réglé, du xam-xam rek moo fay dem, ay dóor a fay dem, wala nga jege kuy dóor ngir mu yóbbu la fa, wala lan moo tax? Ndax dëkk bi am na ay boroomi xam-xam. Ndax bu dee ci ndox, jafe-jafe ndox bii ñu am nii, am na ci ñoo xam ne nii am nañ ci xalaat. Te it leer na ne mën nañ ci waxtaan. Wala am nañ ci, am na buñ toogoon tey ñoom dinañ ne lii ak lii buñ ko defoon mu dañ. Bu dee ci wàllu inondation yi, loolu moom dafa doy waar. Waaye bala ñu yegg ci inondation yi, xam nga fan yële dama jot kenn ci suñu reporter yi, xam naa sax ñu ngi koy séentu, Pape Alassane, bu dee mën naa dugg. Parce que ñoom ak mooy Baxdaat, ñoom moom ñoo ëpp ay jafe-jafe ci wàllu ñàkk ndox mi. Waxuma sax ndox beneen taa, xam nga ndox mu taa sax xëy na Baax na. Moo tax ne au moins sax.
Ndox moo du ndox mi nga bëgg a naan.
Bëgg naan te doo naan, ndax yaa ngi tiimum ndox mu taa, yaa ngi koy tiim te mënoo caa naan. Kon xëy na sax moom man xaw naa tane tuuti, ndax man yaa ngi ne ah tiim naa am ndox de waaye mënuma koo naan. Waaye xam nga liy problème mooy ndox mu taa moom boo ci tàbbi woon tey lan ngay raxase say tànk?
Ak la la ci mën a fekk lépp.
Ak la la ci mën a fekk. Léegi nag problème bi mooy lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi ba saa yu ñu jubee màggal ñu am problème? Ndax dafa am ñuy xëcc yëf yi bëgg ñu jox leen ko, tax ñuy saboté, parce que ñoom toujours ñu ne dañuy am ñuy saboté tiwo yi. Ndax dafa am ñu bëgg yëf yi tax ñu jox leen ko, tax ñuy saboté. Wala lan moo tax? Damaa gis man am na loo xam ne moom vraiment war na mën a am solution.
Normalement.
Toujours ñu ne fatt nañ tiwo sàngam. Te yow doo gis solution am. Lan moo xew? Et puis ab dëkk itam, gis nga loo xam ne nii jamonoy sëñ Baara amul woon. Jamonoy sëñ Sidi Maxtaar amul woon, wala bu amee itam demewuloon nii. Il faut nag ñi fi ñiy doxal lu mel noonu ñu respecté ki fi ne. Parce que fi mu toll nii tey kër gii nii, man mi Yàlla dogal may responsable bi, lu fi waaye def day répété sama kaw. Maanaam histoire day bind ne diw nangam ak nangam, kon nañu rus ki fi ne.
Xam nga man yow mënul comprendre te du yomb nit expliquer ma ko ba ma comprendre ko. Mooy dëkk bu toll ni Touba ñu fi wàññi 37 forages, n'est-ce pas? Ca ba tey bis bu set rek ñu dëkk ci jafe-jafem ndox. Man loolu mënuma koo comprendre. 37 forage, xam nga dafa am tey yenn zone yoo xamante ne ci biir Touba doo fa dégg mukk ñàkkum ndox. Xam nga lu tax? Parce que am na ñuy forage tout le temps ñi ngi dox. Mais am na zone, am na quartier yoo xamante ni da nga fa wàññi lu
Am na ñu am forage sax te forage te teew dañu am problème. Ma ne am na dëkk yu am forage sax, am na ay quartier yu am forage sax te teew dañu am problème.
Ay forage, da nga gis benn quartier boo xamante ne ay forage lay am, du sax am benn forage te du tee mu am problème mu ndox. Waaye léegi lan mooy problème bi? Est-ce que forage yëpp dañoo mën a waxandoo ne forage yëpp ñoo am problème? Xam nga man loolu man mënuma koo comprendre. Léegi nag li ma jaaxal ba jaaxal ma ci mooy maanaam tey boo seetloo lu mel ni problème mu ndox bii nii tey, daanaka lijjanti ko man jàpp naa ne lu yomb la. Li tax ma jàpp ne lu yomb la mooy bu fekkente ni jël nañ ko def ko muy priorité, def ko, ndaxte ndox moom dafa doon loo xam ne mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama. Su fekkee def nañ ko mu nekk priorité, def ko mu nekk loo xamante ne nii xam nañ xel ne lii kat mënut a ñàkk ci dundu nit ñi. Imaginez nit ñi coono bi ñuy daj ci rootum ndox, imaginez coono bi ñuy daj tout chaque jour, dañuy xëy di root ba guddi jot ñu dem tëddi. Am ñoo xam ne guddi gi duñ tëdd, dañuy fanaanee root ba bët set. Am ñoo xam ne sax far guddi gi sax duñ gis ndox mu ñu root far. Jamonoy màggal gi am na ci koñ yoo xamante ne nii daanañ am ndox avant màggal gi, mais bi màggal gi jub see amatuñu ndox. Lan moo ko tax? Lan moo tax? Mën nga dem ne imaginer ne xëy na mbooloo mu bari mi wàcc ci biir dëkk bi, xëy na ndox mi pression yi mën na wàññeeku, loolu mënees na koo comprendre. Mais li ma mënta comprendre mooy màggal gi dem ba jeex tàkk te ki daan am ndox mënatul am ndox. Xam nga kon nag su boobaa bu ñu ne laa sabotage mi ngi ci biir, doo ko mën a weddi parce que
Mais bu sabotage mënuñuy dëkk de di ko wax rek te amul solution.
Waaw, loolu laa la wax.
Est-ce que du maanaam sabotage bi ñu koy tudd mbaa du ñoom? Ñoom ñoo soxla yëf ya.
Waaw, léegi su boobaa nag
fan da nga gis tey am réew, da nga ci gis koo xam ne nii day soxla jiiteem réew.
Waaw.
La muy wax ba jiite ko du bokk ak na muy doxee.
Waaw.
Te bari na ci loo xam ne nii tey ay sabotage bu dee am. Mbaa du est-ce que du mbaa du ñu ko soxla kon, mbaa kon dafa am ñu ko soxla.
Waaw, léegi nag bu ñu demee ki war a defar Suñu demee ba Waaw, ba tey waaw.
pour wan ne ñii dañoo yaafus. Loolu nag sama njortu kese la nag. Ma ne Mbaa du daa am ñu ko soxla pour wane ne ñii ko yor dañoo yaafus. Ñu ne léegi kon nañ ko xëcc, parce que loolu amoon na fi ay jamono.
Mën naa nekk.
Ci mairie bi am na fi ñoo xam ne nii soxla mairie bi moo taxoon ñuy wax. Yaa may dégg?
Day am.
Léegi nag tey ñooña bañ nekkee ci yeneen poste déggatoo ñuy wax, dañ daan yebal ay nit ñuy wax, mu leer na leen ni ñii diw mii moo leen yebal. Xëy na aw santam moo tax ñemewu la taxaw di wax, wala xëy na fa mu bokk moo tax, ndax bu ko defee ñu ne yaa ngi kii sa mag diw wala sa doomu baay diw wala sa rakk diw wala sa maam diw.
Waaw, xam nga loolu moom Dafee bëri li ngay wax nii, dafee bëri.
Il faut ñu bàyyi xel yu bëri quoi.
Nit dina ànd ak yow fekk li nga yor rek la bëgg mu wadd ba mu for ko, n'est-ce pas? Léegi nag comme yow li nga wax ni lu mën a nekk la, xam nga da nga ne sa njort rek ngay demee parce que wóorut, waaye nag mbir bu taxawee Voilà, mbir bu taxawee.
Comme toujours ñu ne dañuy saboté. Te li ñuy saboté du am, toujours ñu ne sulli nañ fii kii, te li ñu saboté duñ ci gis mu faj.
Duñ ci gis benn résultat.
Kon kay est-ce que du no demewul noonu?
Mi ngi noonu nag, maanaam mbir bu taxawee bis bu set ñuy wax jenn wax ji te mënu ko ñoo fex ba am solution, faaw kenn koy di ci demee sa njort, loolu mënu cee ñàkk. Tey xalaat bi nga ciy am, keneen dana ci am benn xalaat, keneen am ci benn xalaat, ba keroog ñuy gis nag loo xamante ne nii ñëpp dañuy dëppoo ci ne ah nii la demee. Mais comme ñun ba tey jii benn réponse bu leer mënaguñ koo am, ah man de ci sama wàllu bopp, benn réponse bu leer boo xamante ne nii man dégg naa ko Ci loo xam ne mën naa cee jàpp sukkandiku ci ne ah kon ndekete yoo nii la demee ba ma mën koo téye man amut. Dégg nga, léegi nag comme li nga wax rek, gis nga nag ab taal bu dara tàkk wet gu ne lañ koy uppee.
Xam nga bu dee ci côté Baxdaad.
Waaw.
Dafa am ñaari parti. Beneen parti bi ñoom ñoo cotisé defar seen forage. Beneen parti bi nee nañu am nañ forage, waaye forage bañ fa def moom caayo jomul ñor la. Parce que bu fekkee forage boo xam dañ koo defar ba pare nee nañ amul mbànd ci kaw. Ab tuyau rek lañ def mu ne soolu noonu. Bu courant coupé mu fay.
Amul njariñ de.
Loolu bariwul njariñ. Ak tey itam ni ñu wax ne courant bi nii lay def Touba. Nga xam ne même bu courant bi baissé sax du dem. Et puis loolu lan moo ko sabab ak ñoom seen taxaw li ñu def ci ay CRD ay CRD ne nangam def nañ fi nangam, wala boog ñoom comme ñoom ñi ngi wax ne def nañ fi nangam te ñii ñuy wax weddiwuñ ko, wala boog li ñuy dugal dafa demut fañ ko war a def.
Voilà, justement nag loolu ñuy dugal nag foofu nag la maanaam question bi foofu la. Xam nga bis bu seet nga dégg ñu ne dugal nañ nangami milliard ci ndoxum Touba. Te yow gisagoo benn résultat bu concret boo xam ne mën nga ne ah lañ waxoon ne dugal nañ ko ci biir Touba kat lii da koy firndeel. Man de gisaguma ko. 24 milliards yañ fi doon wax ay jamono, xam nga 24 milliards du ay caaxaan, n'est-ce pas? Xaalis bu bari la. Léegi nag xaalis boobu yëpp ñu jël ko ne dugal nañ ko ci ndoxum Touba, moo xam muy ndox mi ñu naan, moo xam muy ndoxum kii mi nu mu tudd, ndoxum taw mi ak bu mu ci mën a doon rek. Ñu dugal nañ ko ci ndoxum Touba te waa Touba ci seen jëmmi bopp gisuñu ci seen bopp. Est-ce que dugal nañ ko ndax dañ koo dugal mu takk fenn? Loolu yëpp ay question la yoo xam ne ba tey jii amaguñ ci benn réponse. Li nga xam ne nag moom mooy.
Am na politique bu ci am de, am na lu ñu gars yi bëgg a indil de.
Mooy li ma la wax. Daf ci am
am na lu ci am daal, am na lu ci am daal.
Daf ci am lees
Am na lu gars yi bëgg a créer ndax fi mu toll nii tey.
Waaw.
Gars yi bu fekkee ne yow yaa ngi xool ci kii, maanaam dafa am ñoo xam bu ñu bëggee def dara. Xam nga damay déglu sama benn waay Fallou Lo mu di ko wax ne tey état su bëggee def ci benn quartier boo xam ne ni ay daara kese fa ne mu bëgg faa def lu mel ne police, day fexe ba benn scandale am fa. Su ko defee ñu ne ah fii de war naa mën a am police wala war naa mën a am ASP wala war naa mën a am ay gendarme. Man damaa jàpp ne man ci li ma xalaat mooy am na lu xew daal. Am na lu gars yi, am na lu ñu bëgg a indil. Su fekkee dañoo bëgg a indi ne dañuy fay ndox Touba, dañuy fay ndox, loolu d'accord. Su fekkee dañoo bëgg a Su fekkee dañoo bëgg a jëlee feneen ndox andi ko fi, nga xam ne dañoo bëgg maanaam Touba seen xaalis comme xaalis nee na Touba nee nañ am na alal comme mu fi ne muy dem ci ñoom ay co nan ñu leeral.
indi ci bopp nit ñi. Xam nga waa Touba ba ñu sax fay ndox, xam nga bañuñu ko lii parce que tey bu yow boo doon fay ndox sax di am ndox mu neex mu set moo xam ne mën nga koo utiliser sax jël. Touba defe naa loolu sax moo leen gënal parce que nag dangay xool li nga xamante ne ni moom moo fi nekk ci problème mu ndoxu Touba bi nga xamante ne ñi ngi koy naan di ko jëfandikoo di ko utiliser. Yu baree bari am na ci yoo xamante ne nii nit ñi bu ñu sañoon sax di fay ndox mais nañuy am ndox parce que nit ñi lii seen problème mooy ñàkkum ndox. Fay ak ñàkk fay du seen problème. Léegi nag bu fekkee dañoo bëgg a imposer Touba muy fay ndox, na doon lu leer ñu ne ah ay la yéwén kat Touba da ngeen war a fay ndox. Su boobaa ñu teg ko ci condition yoo xamante ne nii kenn ku nekk da nga mën a am ndox mu neex mu sell mu set ba pare nga di ko fay. Mais nag su fekkente ni xam nga dafa am yoo xamante ne nii jarul di nës nësal, jarul di nëpp nëppal parce que bu fekkente ne nii yow da nga am ay responsabilité ci ab dëkk. Su ma nee responsabilité ci ab dëkk nag, xam nga dëkk moom dëkk dëgg la, état dëgg la, mais état tey nekkul fépp.
Waaw.
Fenn fu ne am na lu fa teewal état. Waaw kay, mi ngi noonu.
Tey bu dee tey ci chef de quartier yeeg chef de village yi.
Waaw.
Ñoom ñoo représenté maire.
Ma ngoog, maire représenté état ca biir gox ba.
Waaw.
Kon kenn Mu ngoog nag, état mënul lépp.
état moom mënul lépp moom.
Kenn ay bànqaas rek la am. Léegi nag kenn ku ci nekk fa nga féete yow la la fa war mooy fexe ba nit ñi la nga xam ne moom la ñu soxla nga def ci sa kéemtulaay kàttan. Daanu moom mënta daj suuf, mënoo fexe, mënoo def ba ñépp am niñ bëgg, mënul nekk. Mais nag nga jéem sa kéemtulaay kàttan ba ñëpp xam ne yow mi nga la nga ca war a def yaa ngi ko ciy def. Su fekkente ni dañoo gis ne Touba feek ñi ngi nekk ci situation yi duñu am ndox mu baax, duñu am ndox mu sell, duñu am ndox moo xamante ni dañ koy mën di jëfandikoo, duñ ko sax gis far ba di ko ba muy kii.
Mais nag Mais nag kura.
Waaw.
Foofu moom bu fekkee ne ñun li ñuy dégg, chiffre yi ñu dégg état di ko wax.
Waaw.
Kon mi ngi joxe.
Su dee lu wér la.
Waaw, léegi kay ndax état li muy joxe mi ngi yegsi wala yegsiwut?
Waaw, loolay wax ji.
Loolu mooy question bi.
Est-ce que état mi ngi joxe? Bu fekkee état mi ngi joxe, ndax mi ngi egsi, ndax dafa am fu mu tag? Xam nga loolay wax ji. Mais léegi nag li ñun li suñu problème mooy daf cee bari lu ñu
Waa ji may woo moom nee na état li muy joxe yegsiwut.
Ah, kon xëy na da cee xam dara, xëy na kooku xam na ci dara.
Ah, loolu moom du ma ko wax, loolu boobu nga dugal sa bopp wax ko. Nee na ci poosu ñenn ñi lay dem. Non, mais nag loolu tam bu amee, dañ ko war a leeral, ndax wax dëgg Yàlla sëñ bi, nit ñi dañoo sonn. Màggalu Tuubaa gu mel nii, mel ni 1960 mosu fee am. Beneen bi topp ci ñàkk ndox bi. Fi mu toll nii da ngay xool Touba amul benn. Am na ku ma doon wooyee côté bi jëm, xam nga jaanatu moom yàgg nañu am problème ndox. Am na ku ma doon wooyee xayra gi fii xayra. Xayra pourtant boo taxawee foofu noonu xayra 2. Am na forage bu ne foofu ci kanam marché, ci ko ginnaaw marché bi xaw ma.
Marché Mame Binta.
Voilà.
Ci ginnaaw marché bi.
Voilà, léegi nag léegi loolu nan la mën a nekkee nag? Nan la fii nii forage mën a nekkee foofu? Jege leen. Xanaa forage kay tuyau bi ña sori lay am problème. Mais loolu nan la mën a nekkee?
Mais benn koñ bi am lu man ñaari forage nag te du am ndox.
Ah. Waaw, kura ayo bisimilah.
Benn forage day benn, maanaam benn koñ bu am ñaari forage te du am ndox, loolu am na ci dëkk bi. Am ci koñ yoo xamante ne ni tey boo demee li ngay gis mooy ni day am ay forage. Xam nga problème bi man du problème forage, jàpp gu ma ne problème forage la, ndax dëkk bu am 37 forage nag, wax dëgg Yàlla, ci sama xalaat bu gàtt, dëkk ba war naa mën a am ndox ba doyal.
Kii nu mu tuddati kura? Am na ku ma woo nii nii rek.
Waaw.
Maa ngi nii sax coupéegul. Ci suñu deuxième point bi mooy paas yu seer yi. Dinañ ci tàbbi bu baax. Waaw.
Paas yi, waaw, loolu tamit de kaa la. Boobu tamit.
Wuy ma kilifa gi. Allo kilifa gi. Waa léegi xaara xaama jàlle la.
Ci direct bi.
Kura. Waaw, dafa am mbokk buy woote nii, moom itam ci suñu deuxième point bi lay wax.
Ci transport.
Xam naa rëcc na, voilà. Ci transport bi. Paas yu seer yi. Mais bala ñu ci yegg, nañ yeggal tuuti ci ndox mi daal, jafe-jafe yi man vraiment jaaxal na. Mais nag du Touba kese.
Waaw.
Parce que fii ci Mbàkke gii, am na ci quartier yoo xam ne amuñu ndox. Am na wa benn jour nag ñuy def émission bi, am ku woote. Am lu mu wax. Ah, day mel ne bu yàggee day teye xel, ndax su kooka ba mu wootee da ne ndox mi nii muy ñàkkee dañoo moom dafa jàpp ne ñi fiy indi ndox mi, ñi fiy indi ndox di ko jaay. Ma ne ko ah, loolu de sax xalaat la, waaye nag day yenn saa yi nit wax loo xam da ngay tëdd muy xalaat sa xel, parce que fi mu toll nii tey bu fekkee ne da ngaa xonet, maanaam li mag naan xonet, da ngaa gaaw a tiit. Soo génnoon fii guddi boo gisee paftan gu yëngatu nga jàpp ne da ngaa jomme. Est-ce que bu yàggee ñun tam duñu ñaaw njort wala ñu ñaaw njort?
Bu fekkente ne ni
Ndax itam dëkk bi yëpp yëpp, Touba yëpp yëpp, ba yenn quartier ci Mbàkke manqué noonu ndox, vraiment loolu tam.
Loolu du hasard moom.
Waaw, loolu tam vraiment xam naa duñ ci jeexal, dañ ciy wéy fii ba un mois te réglé wut, dinañ ci continuer di ci wax. Bu ko defee kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy déglu wala yenn ci ndawi kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi, ñu xam ne daal lii ay jafe-jafe la. Seen liggéey lépp ñoom itam, comme ñoom nee nañ li ñu war a joxe ñi ngi koy joxe, li ñu war a def ñi ngi koy def, nañ leen nañu fexe ba li ñuy joxe mu yegg fa mu war a yegg.
Wala bu ñu gisul résultat ñu def audit.
Ñu def audit, waaw. Ah, est-ce que Touba de buñ ko doon audit moom?
Fooy dugal sa xaalis te gisagoo résultat, yoon may na la nga dem fa def fa audit normalement, am déet?
Ah, Touba de moom tey dafa bari ay kuréel yu bari yu fi sosu yoo xam ne Yàlla xam na ne buñ ay dóorukaay lay doon yoo xam ne mooy loolu. Léegi ñu ñëwaat ci beneen jafe-jafe bi muy wàllu inondation yi.
Yéeme na.
Ji nga kura, xam nga boo waxee, xam nga nit ñi dafa am étape boo xam ne dañ ko passé. Fi mu toll nii, keroog bi ñuy wax ci ndox mi, man am na ku ma woo suuf ne ma sëñ bi ba nekkoon na foo xam ne nii amul woon ndox, da doon taw ci kawam. Ma ne ko yow kon yow gëstuwoo, yow jàngoo mbirum sëñ bi. Yow kon yow xamoo mbirum sëñ bi. Sëñ bi lam fa fekkoon ci ak noteel moom la ñu doon dindil, moo waraloon loolu. Léegi yow tey buñ nee diw ndeyam liggéey na, lu ñuy wax? Boo xëyee nga gont. Bu sa yaay xëyee da ngay gont. Ñun gont nañ, mais ndax ñun ñanu nekkal ca waar wa lañ war a def ñi ngi koy def? Lu dul buñ toogee ñu ne def nañ fii jàmbaar ngeen nangam ak nangam, te ñoom ñoo xanaa ñoom ñooy gis ak njàmbaaram wala boog la muy joxe, parce que kooka itam duñu weddi ñun ak njàmbaaram, waaye ñun dañ koo gisut.
Ah waaw, nit de loo gisul sañ nga ne gisuma ko.
Da ngay xool tey dëkk bi kura, amul fenn fooy dem te doo sonn.
Ndax ndox.
Ndax ndox mu taa. Te Touba am na ci quartier yoo xam ne am na ay bayaal. Man buntu kër sëñ Touba gii ci Daaru Manaan, barki dem ba ma fa jaaree romb naa fa ndox mu taa moo xam ne foofa bu dee kàmb la guñ fa gas, loolu danger la.
Mooy foofu ci buntu ko Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan. Bu dee ak kàmb la, loolu danger la. Ndax amul benn mandar. Keroog maa ngi gis xale yu dàqe ba nar cee dugg. Nattuma ko nag ndax ak kàmb la am déet, waaye gis naa suuf ñu jal mu tiim ko foofa, ndox ne ca biir. Bu dee kàmb la, loolu danger la. Ndax amul benn mandarga, man ba ma fay jaar man, amul benn mandarga bu ñu fa def boo xam ne ni wane na ne lii Ak kàmb la.
ak kàmb la. Waaw.
Lu dul suuf jal ko tiim ko.
Loolu moom danger la.
Loolu nag jege ne itam benn poto lampe bu weex, mooy poto haute tension bi. Loolu sax mën naa bañ a garaaw ndax seen fil yi danañ ko couverture comme dañ ko def bu jéggi noonu. Loolu tam ñu bàyyi ci xel. Mais kura inondation yi, loolu tam bari na ay métti trop trop trop, bari na ay coono trop trop trop. Nit ñi am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla sonn nañ.
Waaw.
Te jàpp naa ne nag mën nañ leen a taxawu. Ndax comme li ma waxoon keroog, lépp luy baatin sëñ bi téyel nañu ko, mais saa si ñun ñoo ko mën a téyel suñu bopp. Ndax am nañ ay nitu nguur. Nitu nguur yi loolu lañu leen fi bàyyee. Parce que bu doon baatin bi rek mën nañoo toog di jàng suñuy xasaayit, naan suñuy café.
Ah, suñ borom sax nag de moom ndimbal moom da cay fekk loxol borom. Doonul ne da ngay toog rek lépp di la fekk si. Xam nga problème mu nu mu tudd inondation yi ngay wax nii. Loolu moom at yi yëpp dafa mel ni chaque année day gën a yokk. Xoolal zone bi féete Kër Ñang, jàpp yoonu Daaru.
Waaw waaw.
Foofu chaque année moom yow da nga leen di yërëm. Ren ji ñu baree bari ci zone boobu la ñoo génn seeni kër. Mënuñ faa sax màggalee. Xam nga loolu tam dafa metti. Voilà, mu doon loo xamante ni yow imagineel yow màggalu Tuubaa di ñëw nga war a am ay gan, yow sa jëmmi bopp sax mënoo màggale ca kër ga sax far ba di fa dalal kenn far, nga xam da nga dem di toltolaan ci yeneen i kër te kenn ku ne waree fekk ko ak ay ganam. Te beneen bi ci des mooy dafa bari ci Touba ay nu ma ko mën a waxee ay mbedd yu yaatu comme li nga wax sànq. Ay bayaal. Xam nga Touba dafa bari ay bayaal.
Waaw.
Te daf ci bari ay bayaal yoo xamante ne ni dafa xóot. Parce que li waral mu xóot mooy moo tax tamit am na ci loo xam ne nag responsabilité askan wi am na ci.
Waaw.
Parce que li mënut a comprendre mooy yow nga ñëw di tabax.
Waaw.
Sëkk sa buntu kër ba mu jëm kaw.
Waaw waaw.
Ndox mi bu dikkee, waaw, ndox mi bu dikkee wàcc ci daal di maam toog ci digg yoon wi.
Waaw.
Su ko defee nit ñi nga xamante ni ñooy dem di ñëw, yow déjà yow yaa ngi leen di ameel àq ca dara xewagul. Xam nga loolu tam dafa bëri. Zone yoon daar boobu ma lay wax, boo xoolee tali bi dafa xaw a mel ni genre montagne. Nga xamante ni ndox mi mën na bañ a taawee ci kër yi, mais ci mbedd mi lay feese bay dugg si ci biir kër nit ñi.
Waaw, foofu moom mooy doy na waar.
Waaw, xam nga yooyu yëpp tamit Dafa yéeme foofu, boo fa jaar sax sa yaram day daw.
doy na waar trop moom vraiment.
Yow foofu même bu dul nawet boo ko xoolee sax da ngay xam ne fii bu nawet ñëwee nit ñi danañu sonn.
En tout cas war nañ leen dimbale bu baax de, parce que itam sonn nañ wax dëgg Yàlla.
Foofu moom dafa metti trop trop foofu. Chaque année nag day metti. Te ak beneen affaire bi ci am mooy zone boobu xam nga ne dafa soriwul bassin Daaru Rahman bi.
Waaw waaw.
Xam nga soriwul ko, te gis nga daaw bassin Daaru Rahman bi dafa tojoon. Bi mu tojee gis nga li mu yàq ci ay hectares yi kii ay tool yi nu mu tuddati mbayum dër lañ koy wax.
Mbayum dër, waaw.
Waaw, gis nga li mu fa yàq lépp. Ren ji tamit la Yàlla xam doy na. Xam nga man li ma naqar ci ndoxum inondation bi xam nga lu mu doon? Dañ ci mënoon a jariñoo lu bari te duñ ko ci jariñoo.
Waaw, loolu day.
Waaw.
Loolu de am na. En tout cas pourtant ñoom toujours dañuy wax rek, dañuy nësër di wax rek, mais doo gis ñu def ci benn kii.
Gis nga daaw bi fi ministre de l'intérieur ñëwee, wax na ay mbir yu bari yoo xam ne daf ne danañ ko def ci pour inondation, pour maanaam ren ji ndox mi lu bari wàññeeku ci. Man de néew ma defuñu, mais man lenn laa xam ne man lenn moom mën naa koo nu ma ko mën a dëggal. Ci loo
Moom kay keroog bi mu taxawee naan jumaa ji, ma ne ko yow de xanaa dañ laa jaarale ci xàll weneen wa, ci dañ laa jaarale ci benn poroxndool, mais yoon wi jóge.
Est-ce que jaarul ci kaw?
Ah, Ah, mais jumaa ji la fa woon ba léegi woon ni wut.
daa tiim ndox mi. dafa tiim kër dafa Bu weesoo bassin ba ñu tabax kër kàbbu, man gisuma fi leneen loo xamante ne nii luñ mën a teg baaraam la ne lii ONAS a ko fi des muy lu leer loo xam ne gis nañu njariñam ci réew mi, ci dëkk bi, ci digg ci mbirum ndox mi, man gisuma ko fi. Te bassin kër kàbb boobu sax eggagut.
Mais nag kura bu fekkee ne am nga xel di xalaat.
Waaw.
Keneen ku mel ne yow am xel di xalaat. Mais nguur gi nee nañ def nañ fi nangam.
Waaw.
Yaa may dégg? Toog nañ ci public wax ko. Li leer a laaj kay mooy fan la mbir yi dugg. Ndax assainissement moo naqari, moo maanaam moo neexut a def. Wala boog ndax li ñu def daa yeggul fa mu war a yegg. Ndax ñoom comme ñoom nee nañu def nañ. Te it kenn weddiwut ne kenn weddiwut ca ñooña ña toogoon ne def nañ. Kon kay.
Kon am na fu
Ndax man bu seetloo tey fi mu toll nii tey fii ci boo jógee tëli bi jëm guy yu sew rek. Foofu yaakaar naa ne defar ba moom.
Foofu mën a wax dara.
bàyyi woon ko noonu sax xanaa moo tane Waaw kay ma ngoog.
Moom foofu
Kon man bu dee def nañu itam. Xëy na kon loxo ya mu tege ah cin fuqut ba nut.
Lépp daal mu mënuñ ko wax, waaye daal en tout cas li ma xam ba xam ko moom mooy ni Loolu ñu naan nu ñu koy waxeeti sax, maanaam enquête. Pour gëstu gëstu.
Waaw.
Bu xóot.
Non, war na ci maanaam. Mais nag xam nga, gis nga kura.
Waaw.
Ñun suñu état yii nii, ci yenn dëkk yi nga xam ne dafa bari ay kilifa. Dafa am ay kilifa. Pour ñu def fa lu sot dina xaw a jafe. Ndax dañoo ragal. Te gis nga état, maanaam nit fii ak mi ngi wut. Li sama waaja daan wax, Modou Bamba daan naan wutkat doo xam jikkoom. Waaye gis nga bu doon tey dañ maanaam dëkk, maanaam dañ koo teg ci loxo ñeneen ñoo xam ne liggéey bi rek moo leen ñor. Kon xëy na mbir mi du demee nii.
Yu mel nii de saa yu am.
Ndax fi mu toll nii tey, maanaam yow jafe-jafe yow sa jëm bopp, ni nga koy dunde, am na ci ñoo xam dunde wuñ ko noonu. Tey boo doon tey état bi xaalis bi da koo teg ci loxo sëtu Sëñ Tuubaa, ñu ne day audit. Tey bu ne woon day audit kooku, nit ñi ñooy njëkk a taxaw yàq deru état.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax comme suñu dëkk yu mel nii du neex a defar, parce que ñoom comme ñoom taxaw nañ ne def nañ fi lii, te ñi nu wax ne def nañ fi lii weddiwuñ ko, te li ma wér te wóor mooy tegut ci loxo ku sant Jóob wala Faal wala Ñang wala Géy. Kon léegi bu ñu doon audit kooku, lu ñuy wax Macky Sall ngay def nangam ca waa kër Sëñ Tuubaa. Bu doon enquête rek da ci am, ñu ne dañuy def enquête rek ndax liñ waroon def def nañ ko rek. Commencé nañ ne diw nangam tem ak tem sax ñu génn la ci. Xam nga ñun daanaka suñu yoon yi léegi am na ci ñoo xam ne ni groupe WhatsApp lañ ko jàpp, tem ak tem ñu retiré la.
Ah.
Dañ naan bokkoo ci yoon yi ne. Ndax tey da ngay xool rek, da ngay xool ki kii toog di waxtaan. Comme tey imam mel ne sëñ Amar Rafaay ñeneen rek, dañuy jekki-jekki rek ñu ne leen te kooku sëñ Fall, surtout sëñ Fall la, mais dañuy lekk rek ñu naan kii ab salafiste la, wala ibaadu la. Te ñun suñ maam ñun ñëpp ay ibaadu la, ay ñoom sëñ Tuubaa ak ñoom Alaaj maa ñoom ñëpp ay ibaadu la.
Xam nga.
Loolu mooy xaatuuti ma ak loolu mooy problème bi. Mais man jàpp naa ne bu doon ci beneen dëkk la nekk du demee nii. Parce que ñemewuñoo def enquête. Moo tax nag nguur gu maandu gu jub lañ war a am, goo xam ne nii mbir ma day tege fa mu war a tege, muy lu jëm ci lu jëm ci ñëpp. War a ñu teg ko ci fañ ko war a teg, nga xam ne ñëpp koy bokk yam. Parce que bu caaxaan jeex dëgg wee nag, dund gu neex ñun ñëpp a ko soxla. Màggal gu neex comme ni mu war a amee ñun ñëpp a ko soxla. Jaar ci yoonu baax comme ni mu war a demee ñun ñëpp a ko soxla. Màggal am say gan di dund nice ñun ñëpp a ko soxla. Ñenn rek ñun daanaka ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ñàkk rek, ñun ñooy ñàkk dara ne ah sëñ bi nangam taf ko ci sëñ ba, sëñ bi daa sonnoon wala dafa defoon nangam. Ñàkk pexe rek la, waaye buñ sañoon dañuy am jàmm, mën a jaamu Yàlla bu baax, mën a toppandoo toppatoo gane sëñ Tuubaa yi, man leen a teg ca kaw. Ñu waare fa waaru fa. Loolu la.
Waaw, li nga wax rek de moo ci am. Xam nga faj moom boo xasee ba koy def bul yërëm, parce que saa yoo dee bàyyi xel yenn yi rek am na yu bëree bëri yoo xamante ni doo ko def te fekk waroon nga ko def, wala nga def loo warul woon a def. Te jàpp naa ne yenn erreur yooyu dafa mat di moytu. Xam nga tey jii seetlul lépp lu xew mënuñ cee ñàkk, maa mënuñ cee génne responsabilité wu état, xam nga mënut a ñàkk.
Waaw, mais bu ma nee laa état dafa ragal yenn yi nag.
Waaw.
Xam nga mën nañ ne état sax du ragal ndax moo yore police, moo yor kii, moo yor ay.
Moo yor doole ji.
Doole ji.
Waaw.
Waaye nag am na loolu da koy ragal ndax état buy wut, état boo xam ne day wut liggéeyul rek te Yàlla tax day wut, day ragal a def yenn yi.
Waaw, kuy wut nga wax.
Waaw.
Xam nga kuy wut moom day wut rek, kooku xoolul yenn yi.
Mais tey moom tey fi mu toll nii, te man jàpp naa ne état tegoon ko ci loxo ku sant Diop wala ku sant Fall wala ku sant neneen, nga xam ne kooka bu kiyee sañ naa koo ci teg ca buntu jumaa ji, nit ñi woo journaliste di ko laaj. Man jàpp naa ne moo gënoon ci moom, ndax fi mu toll nii ji nga askan wi xooluñu di woy suñu sëriñ wala nangam de. Fi mu toll nii askan wi rusuñu kenn ci état ci mbirum politique. Amul kun ci rus wala kun ciy xool. Ñoom buñ muusoon seen mbir yi, moo tax yenn saa yi nga gis état jël kenn, def ko mu sant Mbàkke wala mu sant Jóob wala mu sant neneen, mu tabb ko yaakaar ne nit ñi danañ ko topp ndax ay taalibe ak affaire yooyu. Nit ñi loolu passé nañ foofu de.
Nit ñoom nekkatuñ foofu.
Nekkatuñu foofu.
Naan foofu moom nekkatuñ fa moom. Parce que Nekkatuñ foofu.
génn nañ foofu bu yàgg.
Parce que li la koy xamal rek mooy fii réew mi toll actuellement, xoolal des fois nga gis maanaam mbir yu bari di xew ci réew mi te nit ñi daanaka kenn ku nekk léegi say idée ngay moom ngay demee, daanaka bàyyeetoo xel sax dëgg-dëgg yenn yi, yenn tere yeeg yenn kii yi. Bu ñu demee nag ba am réew toll foofu, danger day am. Parce que xam nga tey lu mel ni jafe-jafe ndox mi ñuy wax muy ndoxum kii bi.
Yëpp kay jafe-jafe yëpp.
Waaw, ndoxum naan meeg ndoxum taw meeg yooyu noonu tey jii.
ndoxum naan Courant bu doy ak connexion bu doy ak.
Gis nga bu ñu demee ba njort di ci ñaaw ci jëm ci fenn fi rek, C'est parce que lañu waroon a def dañ koo defut. Su fekkoonte ne nii lépp luy problème mu ndox ci biir dëkk Touba bi tey, lépp lu ci problème mu ndox fam tagee toog nañu am courage wax ko, fa mbir ma jafee ñu toog am courage wax ko. Nii ñuy def tey, lu xew ñu génn def conférence de presse wala ñu def déclaration taxaw ne nii ak nii ak nii la demee. Xam nga su boobaa day permettre kenn ku ci nekk nga xam ci lu wér, xam xel ne ah kon ndekete mbir mi nii la demee. Mais bu fekkente ne mbir day am, kenn du xam lu xew, du ñu nangoo wax nit ñi, yow mënoo fexe fexe ba xel du ñaaw.
Gis nga Kura.
Waaw.
Maanaam màggalu Touba bu ñëwee ba jàll. Touba, sëñ Touba jagal na ko ci baatin. Waaye ci saayir da cee waroon a gën a jage ndax li fiy dugg ak li fiy génn.
Ci koom-koom.
Ci comme ci même ba ci ñun presse bi, xanaa xamoon ne li lay wane ne wate taxas genn wet sax dafa bari ci lépp, ba ci ñun ñii presse locale bii. Màggal gi bu ñëwee ñun la ñuy gën a sàggan ci ñeneen ñi. Ñun presse locale bii. Presse yi nga xam ne ni maanaam média yi nga xam ne ñooy jóge feneen, nga xam ne dóor doo nga leen ñor, lañ cay am ñun duñ ko ca am. Fañ leen di yóbbu ñun duñ ñu fa yóbbu. Parce que am na ñu nekk ci kaw ñoo xam ne ñu ko jiite ñoo xam ne nii leneen la ñuy dund. Parce que xam nga dafa am loo xam ne dem maa ngi dégg sama benn grand di ko wax ci rajo locale yii. Mais loolu mooy dëgg, màggal gi bu ñëwee ba dem dafa war a feeñ ci dëkk bi. Ndax li fiy dugg ak li fiy génn. Maanaam génn nañ mbirum baatin bi de, mbirum baatin bi nañ ko tege nële. Mooy liñ fiy jàng ci xasaayit ak yooyu. Waaye li fiy dugg ci koom. Moo tax organisation bi niñ koy organiser, man de du ma ne nañ ko seetaat, waaye waroon nañ cee toog xalaataat ci bu baax. Tey màggal gi warut ñëw ba dem ñu ne ruq bee da daan taa daaw, gan ña fa ñëwoon fekk fële ñu ne da daan taa, am na dex di taa wala géej di taa wala déeg, ñu ñëw fekkaat muy taa.
Normalement.
Est-ce que diggante daaw ak ren sax bu ñu ne woon ah comme bu def nañ lépp ci dëkk bi doxul, nañ xool fu mel ne déeg Dakar ca Gede ñu defar ko. Année bu ne ñu defar benn sax au moins ñu ne ah fii de daaw doon na taa.
Ñu nit ñi gis teg ci seen bët.
Mais tey fa manqué woon ndox, su màggal gi ñëwee foofa dañuy gën a manqué waat ndox. Amaana sax ma manqué ndox boobu moo leen topp ba màggal ñëwaat. Te yow toujours nga gis loo xam ne day génn di dem ci ñeneen ñoo xam ne jëfu yaa ma neex rek la wala leneen. Te état bi ne li mu war a def def na ko. Te comme tudd na ay chiffres am te kenn weddiwut, kon li mu war a def def na ko. Waaye ndax dem na fa mu war a dem?
Intérêt daal lépp lu mu lal du avancé. Te yaakaar naa ne ñun suñu intérêt ñun ñëpp mooy ñuy yeewoo ci gox bi yëpp laay wax, département Mbacké yëpp, parce que nga ko léegi ne nga Mbacké gii sax mi ngi ci Waaw, mi ngi noonu.
Mbacké fii ci gaawaan gii.
Maam département Mbacké yëpp rek boo ko jëloon tey de manière générale, li nga xamante ni mooy, xam nga dafa am loo xamante ni sax dafa bokk ci liy sagal dëkk bi, mooy fexe ba lépp lu ñu tudd ne dugal nañ ko biir Touba, nit ñi ku ko làmb daj ko, ku ko xool gis ko. Mais bu fekkee dañu koy wax te kenn du ci teg bët, te kenn taxawul tamit weddi ko publiquement, su boobaa keneen ku nekk fële ca àll ba mën ngaa taxaw di posé wu ay question. Te xam nga loolu dafa bokk ci loo xam ne day tax sax dañ ñu yàpp. Kon nag yooyu yëpp man jàpp naa ne war nañ cee taxaw, war nañ koo seetaan. Bu fekkente ni am dafa am ay lenn ci ay intérêt yoo xam ne daf cee laxas, ñu raxas ko ba mu set tegee ko nii. Parce que dëkk bi dafa am borom. Doonul dëkk boo xamante ne nii tey comme yeneen dëkk yi, Touba dëkk bu spécial la, dafa am borom te borom dafa am lu mu fi def. Te li mu fi def.
Mais nag gis nga boo toppee dëkk bu spécial comme ni ko gars yi waxee.
Waaw.
Ci la ñuy buruxloo ba def seeni dóor. Ndax loo wax ñu ne ah fee de moom gars yi duñ nit ñi mu taali ay taalibee fa ne sëñ bi rek lañ gëm, duñu kaas.
Ah.
Te fekk ne ñun ñoom ñiy wax loolu ñu ngi ñuy dunde suñu kaw ci kaw sëñ bi, ndax ñun gëm gi nga xam ne gëm nañ ko sëñ bi.
Mais ay citoyen lañ balaa dara xew.
Voilà, ma ngoog. Loolu la ñuy jaar nag ba ñun ñu def ñu ñoo xam ne bëgguñu dara.
Ay si waaw, loolu dëgg la, parce que tey bari na loo xam ne dañu ci maam nu ñu ko waxee, dañuy teg ca ginnaaw parce que dañ naan ñoom daal ay taalibe lañ nangam sangam. Loolu moom idée boobu nag ñun suñu jëm bopp ñun ñoo ko war raxas ba mu set, dindee ko ci bopp yi, dindi ko ci li nga xamante ni moom mooy lépp. Parce que xam nga naka jekk bépp kii bu fi mas a jaar, bépp gouvernement bu fi mas a jaar, dafa am bët bu muy xoolee Touba. Ba fii may waxee ak yow dafa am bët bu ñuy xoolee Touba. Léegi nag dafa jot ñu xam ne Touba dëgg la, dëgg dëkk bu spécial la, parce que loolu tamit mooy li nekk, dëkk bu spécial la. Waaye li muy doon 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 dëkk bu spécial, Touba tey mënoo ko génne ci Sénégal. Touba tey képp koo xamante ne nii am nga sañ-sañu lenn ci beneen dëkk bu dul Touba, am nga sañ-sañu def loola ci dëkk bu mel ni Touba. Maanaam lu mel ni lépp luy acte citoyen laa jubloo wax. Xam nga kon loolu day tekki ne ñun dañoo bokk ci biir réew mi. Comme ne dañoo bokk ci biir réew mi, Fekk ñi ngi tege ci yoon bi nga xamante ne nii moom la ñëpp war a tege. Xayrun su fekkente ne nii nag daf cee am yoo xamante ne nii dañu koy dëngal ak fu mu mën a jóge nag, ci sama xalaat bu gàtt, ci biir dëkk bi, lépp lu ñu jël teg ko ci keneen ku mu doonoon ku dul ñun tamit, jaaru nañu teg ko fi. Parce que loolu rek mooy doxal aw am réew, man tam mooy doxal ab dëkk. Mais bu fekkee ne day am xejj ak seen ay intérêt lal lenn li wala leneen ak leneen, ah, su boobaa day am ay jafe-jafe yoo xamante ne ñun ci la ñuy sax di ci la ñuy dëkk ba àdduna.
Am na solo kuréel. Xam naa lii duñ ko bàyyi, dañ koy topp ba suba itam, ndax suba bëgg nañoo tàbbi ci yeneen yu bëree bëri. Mais daal man jàpp naa ne màggal gi moom bu ñëwee ba dem, war naa mën a gën a feeñ ci dëkk bi.
Feeñ ci doxalin.
Ñun nag saar bi la ñuy wax, baatin moom sëñ Tuubaa ko xam. War na cee mën a gën a feeñ ci lépp. Waaye màggal ba dem, courant bi coupé gën a yokk, màggal ba dem, ndox mi gën a ñàkk, taataa yi gën a bari, mbalit mi foo séentu gis ko. Man te man jàpp naa ne wa organisation bi daal, man jàpp naa ne des na. Te nag ay jamono loolu amutoon.
Waaw.
Waaw, jar nañu xoolaat ko. Kuréel dafa mel ne 12h45 jot na. Ñu fàttali mbokk yi rek, ku bëgg a tàbbi ci li ñuy wax, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee am na ku ñu woo wax ñu ci yokkum transport mi. Man nag jàpp naa ne comme ñi nga xam ne dañuy jaar ci yoon wuñ tàll, ñi nga xam dañuy jaar jóge Mbàkke jëm Touba, te xat-xat bi fi ci gënoon am doole côté Sonatel bi la. Ci fi tombeek maire bi fi mu ne. Te man nag jaaruma fa démb ak tey. Wala astafurlah, démb suba jaar naa fa. Jaaraatuma fa tey. Te man gis démb ba ma fa jaaree, gisoon naa ne xaw naa wàññeeku. Man nag jàpp ma lu jar paas yi ñu bàyyi ko foofa, ndax wax dëgg Yàlla métti na ci askan wi. Léegi rek am na ku ñu woo di ñu ko wax. Chauffeur yi, man jàpp naa ne war nañu organiser wu. Wala boog seeni kilifa dañ leen a sëñ te jubbanti boog, wala mu ñu wax ci ñoom, wala ñoom ñu lay. Ubbil nañ leen ligne bi, bañ jox naa leenum numéro 77 177 43 70. Parce que nag askan wi ñu ngi leen di jam baaraamu tuuma. Ndax transport bi ni ñu ko yokkee moom amul man lii daf maa yéem.
Touba de benn mbiram na fi, yàkkamti na ñett nit ñu daje ba ñu yokk paas yi. Amul màggal, amul leneen nag, seetlul rek màggal daf ci raw nag, mais yeneen événement yu bëree bëri dañ ciy yokk paas ci lu dul dëgg du yoon. Xam nga zone bi ngay wax ne diggante Touba ak Mbacké amul dara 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 lu fi am loo xamante ne war na mën a tax ñu yokk fi ay paas, amut. Peut-être 3 fan 4 fan ci période màggal gi sax xëy na mën naa koo xaw a comprendre ndax embouteillage bi ak yooyu, waaye diggante boobaak léegi dara, ndaxte yow zone bi doonul sax zone boo xamante ne am ndox mu bari mu la fi mën a yàq sa oto dafay am wala yeneen ak yeneen. Lii problème bi mooy habitude boobu am nañu ko, loolu moom boo xoolee sax réew mépp la, mais nag ñun fii moo ñu ñor, fii la ñuy waxtaane. Chaque jour dama koy wax, damay wax ni fii ak ñi ngi dagg boppu askan wi comme ni ñu koy defee, ñoom ci seen jëm bopp duñ ci jariñoo, parce que gisaguma kenn koo xamante ni jël nga ci avancement. Kon jot nañu xool beneen stratégie boo xamante ni moom la ñuy teg, parce que màggalu Tuubaa altine bële jàll la woon, tey la lan talaata, une semaine déjà ba te ba tey paas yi fa mu nekkoon jógagu fa. Te gis nga bu ñu lambee mu nooy dañuy dem, duñ taxaw. Am na ko ma ko doon wax fii barki démb, ne ko ni ngeen def fi mu toll nii, bu kenn waxul rek da ngeen di avancé. Léegi nag am na loo xamante ni nit ñi dañuy dem ba benn jamono boo xamante ni dañuy sës, te bu ñu sësee mën na indi yeneen yoo xamante ni mën naa ñàkk. Kon nañ ci teel a
jóg. Moom kay xanaa nag clients yi ñoo kii rek, waaye heure bi waroon nañ cee manifester nag. Wax Parce que métti na kat.
duñ ko def, duñ manifester. Waaw, dafa metti, dafa metti, parce que yow imaginer.
Ñun ñuy joxe paas moom vraiment métti na ci ñun.
Ah waaw, mi ngi noonu, dafa metti, dafa metti. Ñoom seen jëm boobu daal war nañoo seetaat seen taxawaay. Yokkum paas mi ëpp na.
Ëpp na trop.
Ëpp na, te màggal gi jeex na bu yàgg instant yi.
Waaye mooy li may wax rek ci organisation bu des rek. Ji nga ñu organiser màggal. Billaay wallaay yëg nañ lii. Dañoo duggul ci oto yi ñuy dugg comme ñun rek.
Ah waaw, mi
waaye yëg nañ ko de, surtout ment ki ñu dénk wàllu transport yëg na lii. Man de ba may nekk ci technique yu mel nii, faa yu mel nii bu masaan am, ñu yëg ko dañ koy régler. Mais ñoom seen jëm bopp yëg nañ lii, nañ ci wax.
Ah,
askan wi sonn nañ. Bu dee nag ñiy jëm ci ruq-ruqaat yi nga xam ne da ngay tegg fii tegg faa, amul yoon wu jub comme diggante Mbàkke ak Touba wala diggante Touba ak da garas Daaru. Wax dëgg Yàlla nag nañ ñu dimbale nag.
Métti na de moom.
Man jàpp naa ne bu fekkee créé nañ seen comité d'organisation, dina am ku nekk ci transport.
Waaw.
Dina am ku nekk ci sécurité.
La.
Ah, intique moom man xam naa ko baax, mooy ñu yore wàllu technique bi.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen. Waa léegi nag ki nekk transport moom lu muy xaar pour wàllu askan wi nag?
Ah, loolu de moo fay liggéeyam.
Ñi nga xam ne nii tey ñoo nekk ci sareet yi, mu woo leen ne leen waxal ak sa gaay yi.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci oto yi, mu woo leen ne leen waxaleen ak seen gaay yi, askan waa ngi dee di. Yow tey koo xam ne nii tey ak dëkk bi ni mu naqare, nga xam ne lépp a seer, nga war a dem marché yore 1000 francs, paas ci 400 lu ci des. Wala nga yore 2000, paas ci 400 lu ci des.
Nit ñi kay moom.
Danañ ko topp di ko reeteet bañ xam lan mooy lan moo waral lii. Parce que lu ko mooy rek gars yi dañuy maamaamal, dañuy taañaañal.
Loolu de mooy risque bi moom.
Kura.
Loolu mooy risque bi, ndaxte xam nga ñoom fi maanaam fi mu toll nii, liy problème bi dëgg-dëgg ci biir Sénégal ba ci suñu dëkk bi Touba mooy nit ñi daanaka dañu dul jàmbat. Xam nga mën nañuy toog ni di jàmbat ci ruq rek, mais duñu wax mu jëm kaw. Loolu mooy problème mu Touba, dëkk boo xamante ne nii daanaka duñu kaas, daanaka duñu manifester.
Non, dinañ Ñu ngi wax de.
Waaw, non si danañu wax nii, mais li ma jubloo wax mooy gis nga fa dëgg-dëgg fa mbir ma war a egg ci kaas ba ñëpp jot ci, daanaka duñ ko def.
Ñu ngi wax de.
Léegi nag
Waaw, kaas yi moom comme mooy comme ni ñu defee, parce que bu dee tey yaa ngi xool, ñun am na beneen rajo bu nekk ci dëkk bi boo xam ne ñun ak ñoom ñoo yam doxin. Sama naataango defa muy Pape Saer ak Cheikh Amar. Kon kay ñi ñiy wax, bu dee yaa ngi koy déglu, ñiy wax ñi ngi wax.
Waaw, ñi wax ñi ngi wax.
Waaw, léegi nag yenn saa yi nga dégg ñu wax fenn, am ñu woote ne foofa seen aajo faju na, gaa yaa ngi wax de.
Xam nga
Da cee am ñoo xam ne nii nag dañoo am xaw ñu baal ma ci baat bi may ba seytaaneeg booy wax sax ñu génn la ci yoon yi.
C'est que dafa am bu ñuy di gas ñu ne ñuy topp seen ginnaaw di suul.
Waaw, mais ñiy suul ñoo xam.
Waaw, mais loolu problème bi nag.
Déedéet.
Fekk loolu mi ngi am problème duñ ko saafara.
Yow nga xam li la tax a jóg rek, yow xamal li la tax a jóg rek.
Waaw.
Voilà, jeex na. Yow li ngay wax yow du sa bopp rek.
Waaw.
Ñun li ñuy wax ni du suñu bopp rek. Man sama kër fa la nit ñay roote, aw ma problème mu ndox.
Askan wi daal en tout cas sonn nañ.
Te it ndaw laa. Su may wàcc, bu ma amul lu ma dugg wala ñu yokk paas bi, yow lu ma paas, man am sama tànk ba sama paas wàññeeku. Kon sama bopp taxul may wax. Xëy na maa ngi joxe ay transport, maa ngi joxe paas. Peut-être xëy na foo xanaa foofu mën naa metti, waaye du man kese. Man sama soxna buy dem marché, bu ko neexee bañ a jël lu oto. Kon man ki may waxal tey mooy ki jóge, ki dëkk fu sori, war a dem duggi marché Daaru Manaan wala duggi marché Pàkku Xel ko wala feneen. Nga xam ne tey Yàlla dogal na 2000 la yor, mu war cee paas ñaari yoon. Te sareet yi yenn saa yi ñu ne 300 wala nangam, ndax dañuy jaar ci ndox. Mais dangay xool tey ku war a passé 2000 wala 1500, ku war a dépensé loolu, passé 500 ba nag.
Perte Marché bi
Ak diw gi ni mu seere. soble ni mu seere.
Ni marché bi méttee.
Ak ni marché bi méttee.
Waaw.
Këriñ sax léegi dafa seer.
Lépp a cher fii kay, lu cherul amul.
Fi mu toll nii ba kii bi jeexeek léegi, ba màggal gi jeexee léegi, ñun suñ ko ruq bee gaz amu fa.
Même waaw, loolu wër na Touba. Loolu
Te loolu yëpp lu ñu waroon a waajal la.
Loolu wër na Touba.
Moo tax ma ne bu ñu organiser tey màggal, ñi commission yi nañ leen xool, ku ne nga saytu sax njaboot, indi ci lu doy ba bu jeexee du manqué.
Transport bi da li ci am ëpp na moom, ëpp na de. War nañ cee Taxaw daal ba yu mel ni dootul amati daal, yu mel nii.
Nañ ci waxtaan. Kilifa yi nañ ci wax Metti na de.
War nañ cee wax ba dootul amati, parce que dafa metti trop. Nit ñi di ko dund.
Ñu xam lan mooy sabab bi.
Dafa metti, dafa metti trop trop.
Am gaa yi moom, chauffeur yi moom dañoo doon ñoo xam ne boo ne leen ko
Te li ci gën a metti mooy dañuy yokk paas ba pare dagg ligne bi, duñ egg sax fañ waroon a egg.
Waaw, loolu man dégg naa ko.
Am na ci, man kay gis naa ko, loolu koy defee bëri.
Am chauffeur yi moom dañoo doon ñoo xam ne boo dañoo mel ne enseignants yi sa xarit yi.
Kenn du laal.
Ndax yow jàngalekat nga, boo ne leen kii ñu ne dañuy grève.
Mais même buñ dee grève tamit, dafa am yoo xam ne daal feeg yaa ngi ko teg ci yoon, kenn du la wax dara. Mais bu fekkee ne da ngaa wàcc yoon bi tamit, sañ nañ laa teg ci yoon nag, wax dëgg Yàlla. Te problème mu transport moom ci dëkk bi, defe naa ne tout le temps dañ koy waxtaane, parce que du màggal kese, màggal ak korite ak tabaski ak lu mën a xew ci dëkk bi, mënoo tee ñu yokk ci paas yi. Te nit ñi tamit, wax dëgg Yàlla, dafa metti ci ñoom. War nañ cee wax te commission yi daal, defe naa loolu moo fi seen njariñ. Bu fekkee nag mënuñoo lijjanti loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñàkk fee taxawal ay commission moo gën di fi taxawal ay commission di ci yàqub xaalis.
Vraiment, vraiment, wax dëgg Yàlla doy na waar. Koura, dafa mel ne waxtu wi li ci des bariwul. Wax nañ ci jafe-jafe ndox yi ak jafe-jafe taataay. Jàpp naa ne nag li ci gën a yitteel askan wi mooy ndoxum naan mi ak transport beeg taataay. Courant bi coupé sax, mën nañ ne moom am na ci ñoo xam ne tàmm nañ sondeel, ndax am na ay jamono kat fii courant moom xuy xamaj la fi nekk. Courant bi coupé am na ci ñooñ du leen arrangé, ndax seen légumes yi ñu dencoon du ci bëri yàqu na. Waaye lu metti metti am na lu mu tane. Courant bi coupé moom am na lu mu tane moom.
Waaw, ndox mi moom moo gën a farata lépp.
Ñu bàyyi xel lu bari, yërëm nag askan wi nag. Sonn nañ de.
Jot na de.
Baax na.
Waaw, xanaa sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, di leen jig daje beneen yoon incha Allah, di wax ne rek lépp lu ñu fi wax tam doon du dëngal, ñu ngi koy jéggalu, su ñàkk mat la. Lu ñu fi wax tam doon du jub tamit, ñu xam ne noonu lañ ko bëggee woon, dañuy jéemantu rek di mënantu waaye mënuñu.
Ñu xam ne daal suñu bopp taxut ñuy wax.
Di la sant, di la gërëm ci opportunité bi nga ma may. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, auditeurs yi ak auditrices yëpp, fépp fu ñu ñëwoon doon ma teewlu, doon ñu teewlu rek. Ñu ànd jariñu ci rek, loolu rek mooy suñu objectif. Jërëjëf.
Jërëjëf Koura Babel, maa ngi lay bége bu baax te di la ziar te di la ñaanal itam jàmm, di bégg itam ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ko waxtaan wi, di xamal askan wi rek ne nun rajo la ñu yor, te rajo du sa poos rek, dafa war di jariñ di jariñe. Moo tax ñu ne comme ñun sëñ Bay Jaxate dane woon diisoo rafet na, ku diisoowut mbiram ma du jag, ku ñëw ne ñaw te diisoowoo ne bukki la mel. Moo tax ñu ne nañu waxtaan, suñu waxtaanee mën naa am aajo ju bari dina faju. Loolu nag moo sabab tey ñu bëgg a waxtaan ak askan wi, ñu jàppale ñu. Maanaam bu ñu ne askan wi nag mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk li ñu yor, ñu jàppale ñu. Sonn nañ trop diggante Touba ak Mbacké, li fi nekk ci ay jafe-jafe dafa metti, te boo waxee nguur gi ne def na fi nangam, ñun nag am na lu ñu wax mooy ne am na yooyu bu ñu koy comme ñoom dañuy xalaat audit wala enquête, dañ koy dénk ku sant Diop wala ku sant Puy wala ku sant Njaay wala ku sant Wadd wala ku sant neneen. Su ko defee su boobaa buñ demee ba ñun gisuñu luñ xam, buñ enquêté xëy na duñ ne dañuy xeex kii wala dañuy ay kii lañ, parce que comme ñun moom daanaka yenn saa yi dañuy mel ne groupe WhatsApp, boo waxee boo fekkee ne wax nga sax li sëñ bi bind sax ñu ne dañ lay retiré ndax yow amook taalibe. Loolu moom moo ci xaw a doy waar. Kon ñu ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp, fàttali leen rek am na numéro boo xam ne dañ koy joxe ngir ñi nga xam ne soxla nañu am ñu jox ci quartier ba ñu nekk, muy 77 177 43 70, 77 177 43 70. Ñu fas yéene waxtaan rek, diisoo rek ngir yu bari daal di ñu daal di ci génn ci jàmm. Te loolu tam jàpp naa ne mooy liy bégal sëñ bi nag. Ñuy ñaanal baax suñu xalif général Serigne Mountakha mu yàgg loolu te wér. Ñu fàttali numéro bi rek, fàttaliwaat ko 77 177 43 70. Daañu fi ñëwaat suba ci beneen waxtaan, daañu ñëwaat ci yeneen ponk. Waa Njaayeen Mbàkke am na ku ñu fa yónnee woon ab vidéo fan yële ci jàll, waaye dafa tombé woon ak màggal gi ne ay oto manque moo fa ñoo fa doon tuur. Bu fekkee ne waa ji may dégg ni sa numéro daf maa réer, nga yónnee waan ma vidéo boobu, ñu xamal ne ñun askan wi dong moo ñu ñor, te xam nañ ne kilifa yi am nañu yéene def, waaye nag comme danoo galfan dañ leen di fàttali. Kooku ma envoyé woon message boobu ci Njaayeen Mbàkke, maa ngi koy ñaan bu fekkee mi ngi may dégg mu yónnee waan ma ko, su ko defee ñu xam fu mbir moomu xewe ak nu mu demee. Bu fa jaree sax sëñ Moustapha Thiam nàmm ab tànkam dem fa, parce que Njaayeen Mbàkke soriwut, ñu dem fa. Loolu moo ñu tax a jóg. Yal na Yàlla defar daal suñu dëkk bi, yal nañu ko Yàlla soppil ñu lu bari ba jafe-jafe yi ñuy dund mu dañ. Waaw, jafe-jafe yi ñuy dund lu bari mu dañ. Ginnaaw nag dem nañ ba modifier communauté rurale def ko mairie, kon jàpp nañ ne nag avancement mi ngi am. Dem nañ ba lampe sondeel lañ fi daan taal, léegi courant la ñuy taal, kon jàpp nañ ne yokkute mi ngi am. Dem nañ ba téléphone, ñun su côté bee ñu dëkk boo xoolee ay kilomètres ci ginnaaw suñ kër lañ daan wuyusee, te léegi ku nekk nga ak sa téléphone, kon jàpp naa ne coppeeku mi ngi am. Dem nañ ba téléphone da nga daan am problème sax pour de yónnee nit dara, da nga daan yu dem cyber wala nga dem fu ne, léegi fa nga toog ngay toog capturer li ngay capturer yónni ko, kon yokkute mi ngi am. Yokkute boobu nag dañ cee war a am. Bu nu kenn jël di ñu complexe la naan ay taalibe lañ ba tax ñu bëgg a delloo noonu delloonu gannaaw. Sëñ Tuubaa ba mu nuy liggéeyal pour ñu jëm kanam moo taxoon, bu nu kenn naxe loolu. Am na nag lu benn kilifa waxoon, mën nañuy sukk nag waaye suñu xel yi du sukk. Man ngaa nekk ci état wala nga nekk kilifa taxaw ne nangam te fekk nun suñu xel sukkunu, ñu ngeeg suñuy xel. Nan ñu dimbale ngir Yàlla lillaay war a sol dëkk sëñ Tuubaa bii, sëñ bi da cee sonnoon lool pour am ko, ñu taxawu ci, taxawu ko ba yu bëri jafe-jafe yi nga xam ne taalibe yi ñu ngi ko jànkonteel lu bëri mën naa dañ. Buñ ko teg ci ne sëñ bi dafa sonnoon fële ba bëgg koo defu lay ba lu ñëw ñu def ko seen poche, loolu bu mu nekk. Loolu itam buñ ko defee dañuy jàpp ne ñoom ñu ngi nax askan wi te fekk seen bopp dong la ñuy nax. Jafe-jafe yi am bari na, nañ ci taxaw. Mankum ndox bi muy am Daaru Muxti booba jamono yi bokkul ak léegi, te booba sax Li muy metti metti, maam Thierno Ibrahima Faty defoon na ci ay jéego. Nañ ci def ay jéego, dëkk bi nañ ci def ay jéego mu delluwaat mel ni comme ni dëkk yépp. Màkka dëkkub jaamu Yàlla la, taxul dara maa ngi fi. Tuubaa gi sax amaana mbell yi feeñ ci dëkk yeneen yépp, boo demee mi ngi fi. Rikk kilifa yi nga xam ne nii ñoom lañ dénk dëkk bi, ñoom itam nañ xoolaat seen doxalin, ñu doxal màggal gi. Defuñu ko rek pour puukare, ñii ñëw def seeni TikTok, ñëw def seeni statut, surtout ma tiktokeur yi nga xam ne daa mel ne léegi màggal gi moom bu ñëwee ñoom ñooy jóge Dakar ñëw def seen buzz dem. Ay suus ak lu ne da nga ko fiy dégg. Am ci kilifa yoo xam tiktokeur yi rek ñoo leen di siyaare, mel ne amuñu taalibee baykat, wala ñoom ñooy filmer seen bopp doog a dem. Mel ne amuñu ay taalibe yoo xam ne dañuy dawal sareet comme man. Am na ci loo xam ne nañ dëkk bi buñ ko buñ buñ bu ñu ko fowee, dëkk bi borom da cee sonn doo koy am ku yërmat la foofu seen di nga xam li ma la wax. Dañu delloo njukkal sëñ Bamba. Delloo ko njukkal nag mooy comme ñun nii ñuy def nii, am dana am ñu ci génne nag, ndax moom gars yi dañoo gaaw ci groupe WhatsApp, ñee diw la ñuy wax wala nangam. Ñun dëkk bi moo ñu ñor te dañ ciy wax. Waaw, nañ delloo njukkal sëñ bi. Màggal gi bu ñëwee nañ xool niñ ci doxalaat bu baax. Dëkk bi du daje, du rencontre dëkk boo xam dañ fiy dajee di takki or, ak da nga fiy gis koo xam day takk ci ay or loo xam daanaka dana jege 3 millions. Te li ma wérte woon, boo demee ca sanc am na ci ñoo xam ne nii amuñu lu ñu màggale. Man nit ñëw na fii wax ma ko ne ma sanc yi ci kaw am na ci ñoo xam ne yëguñu ne màggal am na, ndax dañuy xëy wuti dem ca dëkk ba ñuuti yàpp bu ñu taal. Ndax xam nga loolu metti na. Te jamonoy sëñ Saliou nag ndimbal yi da daan ñëw ba foofu. Ki nga xam ne dafa toog ci tàntam takk or ba fees, kooku sóoraale wut ñu ñàkk di puukare woo caméra yi muy wax naan di wax yu kenn xamul, wax yu yoo xam ne nii tegewut. Yooyu sax dañ ko war a jële Touba. Ki nga xam ne day dajee ci tàntam toog, moo tax yal nañu Yàlla fayal Seex Béthio. Ndimbal yu bari daana wisaarewu ci dëkk bi. Taalibeem sëñ Saali boobu ñàkk nañ ko. Man nag du tuba taalibeem man, waaye nag nit man damaa yàgg ci média bi, yàgg def couverture médiatique, di gis ndimbal lu bari daana jóge ci moom di dem ci askan wi. Yàlla xam na ne li ma la wax nii kura tàggoon nga pare, nit moo ñëw fii màggal biñ màggalee ne ma am na ñu dëkk sañcee te yëguñu màggal gi. Yow nga toog sab tànt takk or ba fees, loolu fu mu tege? Mel ne daal dañuy fooyee sëñ Tuubaa ma mel ne sëñ Tuubaa daal bisam bu ñëwee bisu xumbaay la, xaqataay, toog daje caaxaan. Sëñ Tuubaa nañ wane sëñ Tuubaa. Te loolu nag mbay sa wewu tànk. May commencé ci ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar. Am na ci ñoo xam ne nii caaxaan yi ca ñoom la ko nit ñi gise. Te nag yaakaar dañ koy wax rek, waaye Yàlla dong la ñu yaakaar nag. Dañ naan diw la ñu yaakaar, waaye Yàlla dong la ñu yaakaar, ndax diw moom Yàlla rek la yaakaar. Waaye nag nit dana am cëslaay. Nañu bàyyi xel dëkk bi, nañu bàyyi xel màggalu sëñ Tuubaa gii. Sëñ Tuubaa amul morom de. Màggal gi du bisu rencontre. Léegi am na ci ñoo xam ne billaay walaay buñ soppekuut léegi tey mu nekk bis boo xam bu ñëwee rencontre lay doon, caaxaan dong lañ fi def. Te boobaa sëñ Bamba dina mer lool. Day am. Mais yow màggal bu jàllee doo xool YouTube bi. Ay diw nangam da nga ciy gis koo xam ne nii ab théâtre kat la, caaxaan kat la, ñëw naan sama yaay ba mu ñëwee sëñ Fallou ne ma nangam, la muy wax dara du ci dëgg. Ñun lañ dund ci sëñ Fallou, dund ko ci Alaaji Baara ak yeneen. Nañ bàyyi yooyu. Am na ci loo xam nit ki bu dee gëmu xolam la daf koy téye. Mais daje woo caméra yi, daje caaxaani kese day dem ba màggal. Te daanaka ma wax la benn affaire. Tubaab yi fi mu toll nii ak ñeneen naar yi nga xam ne nii, na ma Yàlla baal, seen diine dañu xëy nañ bokkuñu ak ñun ni ñuy doxee. Dañuy jàpp ne fii lii rek moo fi nekk. Ndax maa ngi fàttaliku benn waay boo xam ne dafa gisoon benn murit. Histoire bi dama xamul sëñ Ahmad Rafaay xuma kan moo ko doon nettali ci waxtaankat yi. Nee na bi mu ko gisee dane ko: "Yow xanaa dëkkoo Touba? Touba giñ may nettali?" Ma ne ko: "Aha kay." Mu ne ma: "Ah, Touba am na ma dégg ñu ne yow beneen diine lañ yor." Parce que na muy doxee mooy lislaam dëgg. La ko waral nag mooy li ñuy wane. Xam nga li ñuy wane ci màggal gii ci TikTok yeeg yooyu, loolu rafetul.
Image.
Génne ponkal mu taxaw ci sama jàkkaarloog sa moromu góor di fecc ba yuug. Ñu ne loolu ak màggal la ak yeneen ak yeneen. Kon daal màggal gi dañuy ñëw mel ne daal ñun ñi ci dëkk bi yëguñu ci dara. Ñun ñi ci dëkk bi, Yàlla xam na ne lu dul gan yi ñëw ñu teral leen, lu ci bari dañuy caaxaan rek dem.
Yéeme na de.
Te looloo am. Te mi ngi commencé ci complexe bi nag. Xam nga waxoon naa ko fi ay jamono ne suñu kilifa yi xari bari na xari tabaski yoo xam ne nii ñi ngi koy jël. Muy dem ba Dakar ñu koy jox ay géwël ak i ministre ak i waykat.
Am na ñu ko gën a yelloo de.
Waaye loolu day ndimbal dara ak i journaliste. Mais nag Nuñ koy waxee sax, xawma ku la abal Ku yor sa ku bokk sas tama dina am loo sóoraale ci moom.
ay bët.
Nañu bàyyi xel lu bari, nañu xam ne dëkk bii dëkku Sëñ Touba la. Dëkk bii dëkku Sëñ Touba la. Ñu bàyyi xel lu bari, moytu lu bari, bàyyi xel taalibe yi te xam ne la woon lu ci bari woon na de. Li ma la wax nag, li ci kanam. Ji nga France ñoo fi ëppoonu ngëm. France ñoo fi ëppoonu ngëm. Espagne noonu. Espagne jullit ñi jiite nañ ko ay at. Waaye bañ demee ba ña leen jiite gën a bëgg àdduna, booba lañ soppeeku mel niñ mel. Ndax nag nit ki bu fekkee ne bëgg na nga, maanaam dafa wan, dafa nekk, dafa am yoon wu mu bëgg a dem, yow yoon woowa nga tege ci weneen, bu yàggee dala fay bàyyi. Mooy waral leneen rek, dem ba kere sa yoonu bopp, dem ba nangam ak nangam, te yooyu amul njariñ. Ñuy jégg lu baax. Koura Babel, waaw.
Waaw, li nga wax de yaakaar naa ne moom luñ ci dolli amu ci. Xanaa kay nañ ko déggee noonu daal ca bokk ci jariñoo ndox. Defe naa loolu moo ci ëpp solo, waaw.
daal Maanaam jéggul bi nag buñ koy wax moom pour ñi ñuy déglu, wax xëy na wax ju naqari ji la, waaye amul luñ ciy jéggulu nag ci anam boobu.
Dëgg du neex.
Waaw, kon niñ ko waxee rek, am na ku ñu doon woo sax, mais mën nañu envoyé message WhatsApp bu fekkee dafa am lu mu ñuy jox, bu ko defee mu am firnde. Buñ paree itam, bu ñu neexee mën nañoo woo ci 77 177 43 70. Su ko defee ñuy diisoo, ñuy waxtaane suñu dëkk bi, li ñëpp am mën nañ ko am. Waaw, bu ñu kenn bokk foo xam ne dañuy complexe lool, lii war a ñëw ci ñun ñu di ko dunde. Te am comme am na luy ñëw ci ñun, na yegsi ci ñun. Mbuus gën defut lu gën pepp. Waaw, baax na, jërëjëf. Kon 77 177 43 70, ci kàddu gi Modou Diop Thiat la woon, feggoo ak Koura Babel Demba Diop ak Fallou Fall ci wàllu xarale gi. Xam naa bu ñuy jógee nii, yaakaar naa beneen animation mooy am léegi ca kanam bu communiqué yi jàllee ak publicité yi. Bu loola jàllee, tey am na xibaari gàttal.
14h incha allah.
14h, waaw, xibaari gàttal dina ñëw ak Koura Babel. Bu xibaari gàttal yi jàllee ak lan mooy ñëwaat? Xibaar gàttal day amaat. Animation mooy continuer ba lan? 16h.
Ba 17, waaw, ba 16h.
16h.
El Hadj Fall ñëwaat ci yeneen xibaar.
Bu ñu ñëwaatee, bu xibaar yooyu jàllee nag, daañu fi ñëwaat nag ci leneen, muy match bi dina ñëw tey 19h. Démb tey suba maa ngi dégg xale yi di waxtaan lu am solo. Fii du lu ñuy synchroniser, fii la.
Consommé local la.
Consommation locale la.
Waaw.
Waaw, ñun li ñu bàyyi la ñuy dundee. Ku am complexe xooli feneen loo kooku nag loola mbiram la quoi. Xam nga nag ñun bawol bawol yenn saa yi dañuy xaw a am complexe, ndax jëggaani daf ñuy gënal.
Waaw.
Boo xoolee tey fi mu toll nii tey, boo fi indi woon tey ab naar, nit ñi dañuy am complexe. Xanaa xamoo Sëñ Tuubaa bi ñu koy yóbbu Mauritanie, loolu bokkoon na ci. Ndax dañ ne woon comme nit ñi dañu am complexe, bu ñu ko yóbbee foofu, ba ñu gisee naar yi foofu fekk mooy loolu.
Lu ñu ñàkk complexe ak
Te jingal lay woowu tubaab bi layoon noonu ba léegi moo nekk, ñun dañu am complexe. Fi mu toll nii ñun bu ñu amul complexe, suñu dëkk bii luñ fi bëgg a def mën nañ ko fay def. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku de moo jiite sport bi xanaa, wala du moom?
Waaw, ah, doy na waar daal.
Ayca, bisimilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Bu biir.
Di rafetluwaat waxtaan bi, di nuyuwaat waa place.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñi doon wax nag ci jafe-jafe yi.
Waaw.
Mais avant jafe-jafe yi, man yaakaar naa réorganisation waroon naa mën a amaat ci ziar bi ñuy def.
Déet, moom kay sawaay.
Nga xam.
Man kay damaa yaakaar ne après comité d'organisation bi ak ñeneen ñi jiite lépp ba ci transport bi danañ toog nag.
Waaw, danañ toog.
Ñu waxtaan nag. Man damaa jàpp ne sax li ñuy wax nag naan dañuy def kii, màggal nañ ba pare dañuy def conclusion. Conclusion nag war naa am nag.
Waaw, conclusion.
Te conclusion bi du gërëm état kese de.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga, ça veut dire que Touba, bu ñu xoolee économiquement li fiy dugg, ñoom ñu di ko liggéeyal seen bopp, bu ñu ko évaluer ba année bi jeex, moo ëpp li leen gouvernement bi di jox. Parce que Touba ay jàmbaar a fa nekk, ay liggéeykat a fa nekk. Touba amul usine, amul géej. Te seen économie moo gën a développé à part Dakar. Donc war nañ ko mën a defaral suñu bopp. État bi daf leen soutenir, daf leen jàppale ci yenn moyens yi. Mais nag su leen di jàppale ci moyens yi nag, li ñuy wax ndimbal na ci fekk loxol borom. Touba ci boppam ña fa nekk war nañ ko mën a defar. Touba am na maire, am na ay député, am na ay kilifa, am na ay bonne volonté. Mais ñooñu suñ demee nag léegi ba état ñëw appuyer leen, Léegi di leen jox leen li leen Touba waroon naa nekk beneen dëkk boo xam ne bay weesu fii mu toll. Mais Touba ngay gis ne difficulté yi su amee rek événement moo jot. Mais lan moo waral nag léegi nit ñi suñuy ñëw ci événement yu mel noonu ci am ay difficulté? Loolu mooy problème bi. Su affaire bi jàllee, ñu nekkaat ci ñu nekkoon.
Ñu ne cell.
Ñu ne cell. Waaw, ñu ne cell. Léegi nag nañ régler problème bi daar daar ni nga xam ne màggal gi jeex na ba màggalu déwén bi mu bañ a am yi problème.
Yow kilifa gi, man damaa jàpp ne màggal saa yu ñëwee ba jàll, bu déwénee ki màggal si woon fekk fii manqué ndox wala fekk fii am ab déeg, du ko fa fekk.
Waaw, mais mooy yoon. Loolu mooy yoon.
Waaye saa yu ñëwee lam fa fekkoon daaw la fay fekk. Li ñuy wax naan Maa ngi jéggulu ci li ñuy wax naan Jurbel, saa yu ñëwee taax ya nga fa fekkoon nga fay fekk.
yokk. Waaw, xam nga ma mës naa wax ne la am na ci benn année boo xam ne ñu baal ma waa Bambey yi.
Waaw.
Man dem naa ko di wër terrasse ndax duñ ci doon were man leen Bambey amul terrasse, amul terrasse. Mais Touba heure boo ñëwee fa doon taa, bu dee kilomètre la, da nga fekk mu yokk 100 mètres. Mais lan moo waral yokkuwaay bi? Lan moo waral quartier bi bu manqué ndox ren, bu déwénee beneen quartier bi manqué ndox? Te ñu ne am na 36 forage, xaw ma 32 forage, mais loolu war nañoo xool forage seen capacité ak lan moo tax ñuy pan.
Man de li ma jàpp rek, man de li sama xalaat bopp li ma jàpp mooy am na ko soxla mbir mi.
Waaw. Waaw.
Xam nga dafa am yoo xam ne ni buñ gisee danaa la ci leeral lu bari. Ji nga gars yi buñ soxlaa dara, dañ koy jaare ci keneen.
Waaw.
Baol Média dafa bokk ci site yu jiitu fii. Moo tax baal bañ toog dinaa leeral lu bari loo xam ne mooy loolu quoi dëkk bi, waaye nag dara dañ koy kaas rek. Boo moo dañ ciy wax.
Léegi nag ñu baal ma ci màggal gi. Ah, màggal gi sëñ bi dane nan ko santale boroomam. Santale boroomam mooy wàccee kaamil, jàngi xasida, waxtu wi jot ñu jox berne gan ñi, su jumaa ji noddee ñu dem julli, def ay zikru la. Def naa noonu la ko santaane.
Waaw, loolu de loolu de am na solo lool moom.
Waaw, mais da ngay gis kër kilifa yi, ñu baal ma, yenn saa da nga ciy dem doo fa fekk kuy wàccee kaamil, doo fekk kuy zikkar, doo fekk jàng xadu xasida, doo fekk dara. Ba pare jaxasoo ba ñu baal ma ak yeneen yeeg yeneen yi da nga ko fekk. Xam nga loolu taxul ñu màggal.
Kilifa gi.
Waaw.
Loolu lañ doon wax léegi. Ji nga loolu noonu.
Waaw.
Li sëñ Bay Jaxate naan àdduna yàqu na kat te kilifa yee ko yàq kat, ndax kilifa yee koy moye ko fa. Xam nga loolu day dëgg. Sëñ Bay Jaxate ko bind, waxuñu ko.
Jamono bii la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam nga tey bu fekkee dem na ba màggal dem ba jàll, nga gis ay TikTok ñoo xam ne nii ci TikTok bi lañ nekk di ko fooyee. Moo tax am na benn mbër bu ñuy wax kii nu mu tuddati, Wulli la xawma. Wulli wax na leen dëgg, même Pawlish Mbaye wax na leen dëgg. Te ñooñu ay caaxaankat kese lañ. Dañoo dem ba màggal Sëñ Tuubaa dañ koy jàppe taaxuraan, taasu, sabar, daje, rencontre boo xam ne ni da billaay wallaay jënga buñ ci wax ak lobby gii waaj a ñëw
nii. Tuubaa nga koy joxe. Ba pare ñu ne gëm nañ sëñ bi. Mais xanaa kon ñoom li sëñ bi bind ci Matlabul Chifa yeeg yeneen téere yi, xanaa ñoom jànguñu ko Matlabul Fawzayni, waaw. Mais nañu jàngale mbindum sëñ bi. Bu nit ñi tasee di waxtaan ci sëñ bi, buñ leen neexal naan leen ba muy dem géej gaa ba muy dugg ci pool ba, nan leen ne sëñ bi lii la wax ci téere yi, lii mooy li mu bind.
Waaye sëñ bi Yàlla rokk ko ñoroon. Yàlla dong nga ko ñoroon.
Dañ leen di tere rek naan leen géej gaas nii, géej ga dëgg la, bu bureau ba ca Ndar dëgg la, mais yan jafe-jafe la fa jànkoonteel, yooyu lañ war a wax doomu aadama yi.
Ak li taxoon muy sonn l'islam. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant.
Waaw.
Waaw.
Mais fi ne nii man def naa benn interview di laaj nit ñi lan moo waral màggal gi, mooy bi may def plateau spécial.
Waaw.
Mais amul kenn ku ma tase ne la lu waral màggal gi. Nga ne ma nangam moo ko waral. Kon màggal si naa rek nga may wax.
Te dañoo waroon a xam, dañoo waroon ñëw ba dem xamaat kan mooy sëñ Bamba.
Waaw.
Keroog damaa gis, damaa seetaan Muntaxa Gueye, ma xool ki bind lii ak ba mu koy bind fi mu tolloon. Ma ne kii ñi waxtaankat yi lu tax jëluñu borom xam-xam yi teg leen. Kii waxtaankat yi waroon nañoo xamle kat kii kan la de.
Dañoo waroon a xamle.
Kan kii ki bind lii bi mu koy bind fan la tolloon ak li mu bind arab yu neex yii.
Waaw. Mu wër ne bi muy bind xasidaam yi, doon na xalaat ne jëmmi jamono dana ñëw nit ñi toog di ko yëkkati ci kaw.
Ah.
Mu bind ko mbind mu neex, xamal ci nit ñi jafe-jafe yi mu daal fi mu tolloon borom ak li ko taxoon a jóg. Mais ñu ñëw màggal rek.
Caaxaan rek.
Berne lekk naan caaxaan foo kap dem jeex na.
Rencontre.
Rencontre rek, rencontre rek. Loolu Jàpp naa ne bu sëñ bi dellusiwaatoon jamono.
Lépp lay Day changé ba changé ca bopp ba sax.
Dana changement.
Waaw, baax na sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, sant sëñ Touba rek. Wax dëgg Yàlla, sëñ Touba de, man de sëñ Touba dama ko bëgg bëgg goo xam ne sëñ bi, su ma gisee kuy caaxaane ay mbiram damaa jaaxal. Ji nga fi mu toll nii tey, même suñu rajo bii sax, ku fiy ñëw di waxtaan dañ naan la fexeel ba wax li sëñ bi bind, ndax nit ñi dañoo yomb a réer, ndax dañoo bëgg lu yomb. Doomu aadama dafa bëgg lu yomb. Ker tey xaw ma maa ngi dégg ku ko doon wax ci mbirum julli ci seen Bawol matinal bi. Fi mu toll nit ñi dañoo bëgg lu yomb. Boo ne leen woon bunt bi tey boo fi jaaree dem àjjana, tey bunt bi fees, te pourtant bu ne laa bunt bi boo fi jaaree dem àjjana, am na condition yu mu la tegal. Moo tax ji nga nit ñi nañ leen wax kan mooy sëñ Touba. Moo tax na ñun fas nañu yéene suñu programme day bu ñu amul rax du am daanukat. Daañu fexe ba sëñ bi li sëñ bi bind ñu wax ko. Bu ñu amee xaalis baax na, bu ñu amul xaalis baax na, lu ñu am nañ am Yàlla, lu ñu ñàkk nañ dese sëñ bi. Waaw, kon ñu tàggoo Koura Babel, parce que publicité sax léegi mu dugg si, ndax Fallou mi ngi taxaw léegi sama wet. Ma ne ko na sa xel dal.
Tàggoo bu dul tàggatoo bu dul tàggoo rek, comme ni ñu ko defee woon sànq rek, di jéggaluwaat ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay waxtaane waat ci dëkk bi, incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Maa ngi gërëm Bawal Média, di leen encouragé, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk mooy rajo yi, te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place, ndox ma dootul neex. Ndox nag buy yol di dem, ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Bawal Média nag, bu ñu jëlee côté média, identifié wu ci Bawal bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag, yooyu yëpp am lu mu ëmb, dama leen di.